15 mars et puis on revient sur le plateau d'Académie Ramadan.
قلبي من خيال قد سرى قد سرى وسباني قد جفا طيف الكرى.
Dal leen ak jàmm ci seen rubrique fàttaliku. Tey àjjuma 15 ci weeru mars atum 2024, umma islamique bi yëpp nag di fàttaliku ki nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Tidiane Sy ibn Serigne Babacar Sy, ñu koy dàkkantale Al Maktoum. Mu soqee ko ci Serigne Babacar Sy ak Soxna Astou Kane. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum gane si àdduna le 29 décembre 1925 foofee ca Saint-Louis. Gannaaw Saint-Louis, mu jaar ca Tiwaawan, mujjee fi nga xamante ni moo di Ndakaaru. Ci atum 1950 mu daal di taxawal association bu njëkk jëm ci wàllu culture islamique bu Sénégal, ñu ko doon dippee Causerie musulmane instructive. Ca boobee jamono itamit la daal di taxawal ab journal buñ doon dippee Islam éternel. Ci atum 1968, Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum taxawal nag li nga xamante ni moo di COSCAS, comité d'organisation au service du Khalife Ababacar Sy, ngir ca jamono jooju nag waajal lii di gàmmu Tiwaawan. Bokk na ci leneen lu mu taxawal moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taalaahu anhu, moo di daayira Mustarchidine wal Mustarshidaat. Mu nekkoon góor Yàlla boo xamante ni ñépp a ko ràññee woon li jëm ci wàllu xam-xam ak fànn boo mënta jël. Bu Serigne Cheikh waxee rek nga xamante ni boroom xam-xam daal dinay àddu. Mu doon xalif général des Tidianes ci atum 2012, gannaaw génn àdduna magam di Serigne Mansour Sy borom daara ji radiyallahu taalaahu anhu. Moom Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum radiyallahu taalaahu anhu daal di génn àdduna alarba 15 ci weeru mars atum 2017 fii ci këram bu nekk ci Ndakaaru. Naka noone la ko raqam Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin daal di wutu ci xilaafa gi. Tey jii nag yemoo ak 7 at gannaaw ba mu demee fekk ji mag ña, waaye teewul ba léegi umma islamique bi nag ñu ngi koy fàttaliku ca na mu daan dundee, na mu daan jàngalee, xam-xam bu sell ba mu yoroon, waaye itamit kàddu yu sell nga xamante ni daan na ko yëkkati te ba tey jilee askan bi ngi wëy di ko jariñoo.
Que émigré woon, ñu jàpp ko, mu ni lu may defati ci dëkk bi? Kooku yitte la. Fii mal iqaamatu bi zawraay la sakani fiiha wala naqati fiiha wala jamali. Loolu rek mooy li ci nekk. Ku jóg dafa fekk boo dee wuti teraanga ngay wuti, waaye dafa fekk nga war a toppandoo sa sécurité nag. Loolu it farata la ci. Waaye loolu waa ji wax nee na lu may def ci dëkk bi, xaw ma fi tubaab bu ma dugal gan, xaw ma fi gëléem gu jigéen gu ma ratt suba naan meew ma, xaw ma fi gëléem gu góor gu ma war doxi fa soxla. Lu may defate ci dëkk bi? Fiima al iqaamatu bi zawraai la sakani fiha wala naqati fiha wala jamali. Kooku ci la ñu tërale base émigration. Waaye booba amul risque, booba amul risque. Tabarkalla, yal na Yàlla taxawu ñëpp. Tabarkalla, ñi ci loru itam rek, Yàlla def aljanna mooy seen rawuwaay. Dafa mel ne rek lu triste la, waaye itam doo xam lu tax Yàlla def ko. Moom rek xikmaam moo mën a àtte loolu. Yàlla xam na ko. Lanu Yàlla boole taxaw te Yàlla musal njaboot bi te ubbi leen buntu xéewal. Léeg-léeg nga gis jamono neex, danga koy yëg. Léeg-léeg nga gis jamono naqadi, danga koy yëg. Waaye yooyu yëpp, ku xam ni njabootu yonent bi shahidallahu, Yàlla du la abandonné mukk. Loolu mooy li ci nekk. Te yàq baaxul.
Ñuy ñaan Yàlla bu.